Seen émission Yoon wi di jotaay politique ak dundinu askan wi ci rajo Futurs Médias ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Tey nag ñu ngi am mbégte ànd ak professeur Moustapha Kassé, économiste la, di kon borom xam-xam ci wàllu koom, macha Allah, doyen honoraire fac sciences économiques bu Sénégal, di membre des académies, officier des palmes académiques. Professeur, ñu ngi lay nuyu, rafetlu bu baax sa teewaay.
Assane, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf.
Di la gërëm ci suñu bureau bi nga ñëw. Bureau bi nag bureau jàngalekat la. Xam naa ni am na neneen nu mu war a mel waaye.
Association des économistes du Sénégal.
De Dakar, école de Dakar.
École de Dakar.
Waaw. Di nuyu itam ñi nga xam ni mooy seeni auditeur, di rafetlu émission bi.
Très bien.
Ndax léeg-léeg war nañoo génn tuuti ci coowal politique bi. Xalaa suñ seetee lu bari ci li nga xam ni moom la média yi di def saa yu ñu toll, mooy coowal politique bi. Tey nag coowal politique bi xañ na am na njëriñ sax. Waaye ba tey mënuñoo wax, kenn duñu wax tey ni fii la jëme réew mi. Suñu seetee ñi nga xam ne ñooy def politique ñëpp, kenn laa ci gis ni moom am na li ñuy tuddee projet national. C'est-à-dire réew mi fii laa bëgg mu jëm. Ablaye Wade amoon na ko. Waaye Macky it amoon na ko, am na ko.
Am na ko.
Ndax plan émergent. Xaj na am na lu bari la nga xam ni mën nañ ko cee wax. Waaye am na jëmu. Nit nag su fekkee ni da nga yorum réew, il faut nga am jëmu. Seet foo jëlee réew mi ak foo ko bëgg a yóbbu. Te loolu koom-koom bi lu ci am solo la.
Très bien.
Soo seetee léegi wax ju bari, wax ji bari na lool, coow li bari na lool, waaye koo ci fëgg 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 laaj ko foo bëgg a jëmee réew mi ci koom-koom bi, xëy na duñ la ko wax wala duñ ko gis.
Ah, donte ñoom ñu ci bari jàppuñ ne plan Sénégal émergent yi mooy jëmu gi gën, waaye dinaa ci àndaat ak yow, professeur, ci kanam tuuti. Gërëm bu baax Alaaji Jóogu Jën, ndax moo réalisé émission bi, mooy jokkoo ak professeur Kassé. Professeur, situation économique bu Sénégal, suñu tolluwaay ci wàllu koom, Banque mondiale, rapport Doing Business, ñoom jàpp nañ ni Sénégal def na ay jéego ci kanam, ay bond en avant nguuru Macky Sall. Yow noonu nga gisee?
Waaw, xam nga Doing Business dafa nekk la nga xam ni lu xaw a doy waar la. Man mi sax indice yooyu lu ci bare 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 bari dama ko daan kàng. Daanaka dama naan mënuloo jël benn indice rek ni lii noonu la mbir yi war a mën a demee. Daa ni ñu fexee ba calculer indice boobu, la plupart du temps doo ko xam. Ñu bari duñ ko xam soo nekkutee spécialiste. Waaye nga am ci ay jéego it lu am solo la. Comme la nga xam ne adduna bi yëpp ñoo ko bokk. Su fekkee ni nekkoon nga 143, 130 et quelque, nga ñëw nga avancé.
Six places.
Ba de six places.
Gagné nañ six places.
Am na lu am na solo. Waaye ba tey.
Doon na gën a amati solo nag askan wi ñoom yëkku ci seen dund.
Voilà, askan wi ci seen bopp. Ak itam ñi nga xam ni ñoo yore koom-koom bi, muy secteur privé. Soo leen dégloo ci seen waxtaan ak seeni wax, am na lu bari la nga xam ne dañu yaakaar ni amagul ci biir réew mi. Ndax danañoo benn bis déglu naa ministre bi kii woo leen pour ñu waxtaan ci mbirum koom-koom. Ñu ngi doon jooytu daal ni ah, xañ na ñi nekk bitim réew daal la ñu gën a fonk ñun ñi ci biir. Te nag réew nag doo ko mën a def ak xaalisu bitim réew ak niti bitim réew. Xëy na ñooñu dañ la ci mën a dimbali. Waaye nag da ngay compter ci ñi nga xam ne ñoo fi sës. Ndax ñooñu alal ju ñu am it fii lay des.
Day des ci réew mi.
Waaw, ci des ci réew mi, mën ko jë nit ñi mën ko jëriñoo.
Ñoom it loo leen di digal ngir ñu gën a mën a am ay entreprise yu wér tamit, ndax sénégalais bi aussi, ndax travailleur bi ci moom également noppi na ngir xëcc ci boor boobu? Xam nga yëf yi c'est tout un ensemble, ndax réewu liggéeykat lañu.
Waaw, du ñu réewu liggéeykat nag. Soo ko seetloo, seetlu ko ba ca digg ba, du ñu réew, loolu moo ñu manqué. Xam nga dinaay wax toujours ni Sëriñ Sidi Moxtaar mës naa wax ni ah, nañu farlu ci liggéey te bàyyi am po.
Soo ko seetloo, pom bari na, liggéey bi néew na. Te réew yi nga xam ni moom la ñu tuddee réew yi émergent, liggéey moom dañoo fonk liggéey. Ma wax la ci rek benn lu gàtt. Senghor mos ak président wu Nigéria ca temps yooyu, Obasanjo, Organisation de l'Unité africaine dañ leen yónni woon, leen dem leen ngeen seeti Singapour, ñoom nu ñu def ba génn ci. Dañoo ndóoloon te léegi daanaka ñu ngi ci puissance yu mag yi. Dem leen ngeen seeti, su ngeen seetee ba gis, ngeen ñëwee ñun tam ñu jéem a seet ndax dinañ leen mën a roy. Bi Senghor demee, nee na mook Obasanjo, jiitu réew ma ni leen: "Ah, man de fii su ngeen gisee ñun ñu mën a dem kanam, ñetti fànn la. Bu njëkk bi mooy ñu fonk liggéey." Mu ni daanaka di nga gis nit mu am ñetti liggéey. Ci suba si day liggéeyee lii, ca ngoon sa mu liggéeyee lee, ca guddi ga mu liggéeyee leneen. Mais loolu li nga xam ne moom moo ñu tax a jëm kanam. Mu ni ñaareel bi, dañoo fonk njàng. Waaye njàng itam du njàngim tari. Ñoo fonk njàng ma nga xam ne njàngu xarala la. Maanaam ay ingénieur ak technologie yu demee noonu. Bëgg muy démocratie te waa bitim réew yi di leen ci obligé. Ñun nekk guñu démocrate. Xañ na nag du mën a ñàkk génération yii di ñëw. Dinañ ci dugg. Waaye li ñu réew yi tugal yi bëgg a dugal ak Amérique démocratie, ñun yegg guñu foofu. Bis bu ñu amee nag suñu koom-koom ba moom ko, moomal ko suñu bopp, ba nga xam ni dootuñu jëggaani lu bari, te lu ci bari ci suñu koom-koom ñoo ko moom, bis booba nag suñu yebboon nañ def démocratie. Waaye fi saa yu ñu toll duñu jëriñ.
Dëgg la.
Nee na lii la leen wax. Nee na yéen nag ñaari yëf da leen di gàllankoor. Bu njëkk ba mooy da ngeen a gëm réewu tugal yi, te di leen te toujours nag yéen a ngi leen di
Di roy.
Di roy. Te nag fa ñu jaar ñoom ba yegg si fii, yéen jaaragu leen fa. Su ngeen royee, du mën a dox.
Da ngay roy sa maas.
Waaw. Muy ñaar, mu ni mu leen ñaareel bi it, gis naa ni du ngeen seen mën-mëni réew ngeen ko jëriñoo. Xaj na nag loolu nag, ngeen baal ma, gis-gis bu xaw a woyof la. Waaye loolu seetlu naa ko. Donc réew su fekkee ni takkuwoo liggéey, du mën a jëm kanam ni nga ko bëggee.
Dëgg la.
Moo tax te itam liggéey boobu nag da ngay seet ñi nga xam ne mooy seen métier. Ñi am métier, nga jox leen Nga jox leen ko.
Jox leen ko.
Ku ci nekk itam la nga xam ne moom nga yelloo, ñu jox la ko.
Ca sos it taxawal ay liggéey yu réew mi soxla.
Waaw, loolu ci la. Loolu mooy xam sa réew.
Tappale gi, maanaam ñi nga xam ni ñoom dañu jël raccourci.
Mooy xam sa réew. Xam sa réew ci loolu la. Ci loolu la aajo.
Dëgg la.
Nga ngay seet métier yi nga xam ni moo lay jëmale kanam, ngay dimbali nit ñi di ko def. Su ko defee suñu génnee ci université yi mën a def dara. Suñu mënula def dara ci suñu amulee fa nga xam ni jël nañu leen, ñu mën a def dara ak seeni loxo. Man mi jëmoon naa ci université créer fa institution ba nga xam ne dama ko tuddee woon IFAS, Institut de formation en administration et en création d'entreprise, ñaar yi. C'est-à-dire soo demee ba administration mënu laa jël, dañ lay jàngal nooy taxawale yow ci sa bopp sa mbiri bopp.
Auto emploi.
Auto emploi. Dañ la koy jàngal ci université booba nag jafe woon na. Jafe woon na torop ndax daanaka soo jëloon 200 bachelier ya nga xam ne ñu ngi jógee ci 40 wala 50 ya wala 70 ya sax, bachelier littéraire la ñuy nekk.
Làkk rek.
Làkk rek. Te xam nga loolu tubaab bi loolu la soxla woon. Tubaab bi dañu daan jàngal làkk.
Ñoom ci seen bopp yu xarala yi nag ñoom ñu féetoo ko. Te yu xarala yooyu xam ni jàngaluñ ñu ko. Yooyu mooy doxal réew.
Te tey ñu lànk koo transféré jox ñu ko, dañuy ñëwaat ci sunu réew yi ak seen technologie yooyu.
Jeex na.
Liggéey fi yóbbu bénéfice ca ñoom.
Bénéfice seeni réew. Loolu yàgg na nag, il faut que loolu itam ñu changé ko ci université bi ni mu ne ni mu demee. Soo gisee tey jii institut de management, institut de gestion, institut de et cetera et cetera, du jeex du xaaj. Waaye doo gis mukk fa nga xam ne dañ naan ay ingénieur lañ fay former. Ñi nga xam ne ay métier lañ fay former. Jéem a seet li ñuy tuddee arbre des métiers. Maanaam réew mi yan métier moo ciy dox. Soo xamee yi nga xam ne moo ci gën a dox, te yow mii sa programme loolu envisagé na ko, nga jéem a seet nooy former nit ñi ci métier yooyu. Su ko defee suñu génnee am fu ñu dugg. Ah, taw taw fa suñu demee amuñu fu ñu dugg, ñu dox
ñu mën a demal seen bopp. Ma fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi ngeen di déglu ci rajo RFM, ñu ànd ak professeur Moustapha Kassé, di économiste. Professeur, yaa ngi junj sànq ñi nga xamante ne ñooy entreprise étrangères yi ñu mag ñi, ba sax jàmbatu entreprise nationale yi, mais loolu am nañu jàmbat ne ba tey daal bu fi gënut a yokk yi dañu fi, notamment les entreprises françaises, ñu wax ko ca dee.
Gën naa yokku, gën naa yokku daanaka, ndax soo seetee koom-koom bi, li nga xam ni moo ci ëpp solo, tubaab yee ko moom. Su ko tubaab yi moomul, naar yee ko moom. Naar yi, dégg naa sax fan yële passé benn chambre de commerce ca Tugal mu ni moom day dañoo bëgg entreprise française yi gën a taxaw ci réew yi Afrique yi, waaye nag yaakaar nañu ni pour Sénégal ak Côte d'Ivoire dañuy lëkkaloo ak naar yi. Kenn xalaatul ni damay lëkkaloo ak sénégalais yi. Mais dañu ni lu leer, dañuy lëkkaloo ak naar yi, ndax naar yi, soo seetee comme Sénégal am 50, 100 boo jël, 60 yi daanaka naar yee ko moom ci Sénégal. Ñu ni soo seetee Côte d'Ivoire, 100 boo jël, 40 ya naar yee ko moom. Kon nag war nañoo mën a ànd ak naar yi pour gën a implanter maanaam comme entreprise yi nga xam ne dañuy jóge réew Tugal yi.
Ñun ñu continuer nekk vache laitière bi, nag wi ñuy rat rek.
Waaw, su ko defee xam nga loolu nga di ko wax bërkaat yi démb laa ko déglu ci RFI, xam naa ñu bari déglu nañ ko.
Souvent dañ naan amuñu kàttanu répliquer à ces gens là wala ñàkk fayda ak jom ji mu war la pour mun a quand même wan ñooñee ne ñun tam am nañ suñu ambition.
Déedéet, jàppale la. Jàppale la. Réew moo gis dañuy jàppale seeni entreprise. Réew moo gis, dale ko ci Amérique ba ci France ak feneen ak feneen. Su fe ndax ñooñu, soo seetee mondialisation bi ni mu demee, nga xam ni ku jégu metti la, il faut que nga jàppale say une entreprise pour ñu mën a taxaw.
Dëgg la.
Loolu la
ñëpp jaay roplaan sax wala saxaar gi, da ngay gis François Hollande jël roplaanam dem ba ca réew yo négocier.
Waaw, suy négocier, day ànd ak ay entreprise française yi nga xam ne ñoom ñëpp mën nañ faa ami marché, ànd ak ñoom. Maroc bii doon na ko def bi fi Assane bi fi Mohamed VI ñëwee. Dama ni defe naa am na benn entreprise, benn télévision bu ma interview woon, dama doon Mohamed VI de mi ngi woon yoon wi. Ndax bi muy ñëw ay banquier ma ki, ay commerçant ma ki, ay ba ci ay maçon ñi nga xam ne ñooy tabaxkat yeeg ñooñu. La nga xam ne ñun ñii mën nañ ko. Am nañu kattan gi, am nañu xam-xam bi. Ba teewut mu ànd ak ñoom di leen négocier fépp fa nga xam ni ma ngi fay dem, ñi lay àndal. Su ko defee ñooñu suñu ñëwee de ci Maroc, état marocain ci boppam jàppale leen, dimbale leen pour ñu mën a taxaw ci réew mi nga xam ni foofa la ñu bëgg a taxaw. Seetal tey soo gisee banque yi daanaka lu ci bari.
Benn xeetoo ci Sénégal.
Waaw.
Yu ci bari.
Benn xeetu déet, moom kay bu ñu ci bari da nga naan benn xeetoowu ci Sénégal amatut. Amoon na fi nag. Waaye lépp tubaab yi dañ ko dindi ba mu set. Amoon nañ fi USB, Union sénégalaise des banques. Amoon nañ fi BNDS.
BNDS. Ay jamono.
Amoon nañ fi ay jamono Banque commerciale du Sénégal, et cetera, bari woon nañu. Waaye yëpp tubaab bi dañ ko rasé. Dañ ko rasé ba Bi ñu defee réforme bancaire, alors banque France yu mag yëpp daal di ñëw installé. Maroc nag góorgóorlu nañu fi mu nekk nii ba am ci porox ndoll dugg. Bi ñu duggee itam taxaw nañu fi, taxaw nañu léegi ci diggante ci Côte d'Ivoire ak nu mu tuddati Atazari. Taxaw nañu bu baax a baax ci Côte d'Ivoire ak Sénégal.
Sénégal.
C'est-à-dire ñaari réew yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci UEMOA. Loolu ñuy def, waroon nañ ko mën a def. C'est-à-dire doing business bi ñu doon wax. Su fekkee ni waxu tàmbalee wuñ ko ci suñu ñoñ, dooleel leen, yitteel leen, su fekkee ni am na ay liggéey ya nga xam ni mën nañ ko, ñu dimbali leen ñu def ko. Su fekkee ni ñoom sax mënuñu ko, nga jéggaani ci bitim réew. Nga jéggaani ci bitim réew. Chinois yi nu ñuy def, noonu la ñuy def. Chinois yu ci bari, société yu bari ya nga xam ne ñu ngi liggéey léegi, ñii di liggéey Chine, ñii di liggéey Corée, ay société américaine la. Waaye nag ay day am chinois yi nga xam ni ñoo ñooñu ñoo lëkkaloo.
Lëkkaloo.
Di liggéey yu xarañ yu xarañ.
Loolu ci contrat yi xam naa la ñu war a wane ñun fulla ju ni demee, maanaam fexe ba móole ko noo xam ni ku ne dina ci gagné lu bari.
Waaw, ci contrat yi ak yeneen. Xam nga contrat yi itam, il faut ñu am ñi nga xam ni mën nañoo defi ay contrat wala xam nuñ koy defee. Loolu it lu ci am solo la.
Dafa bariwul Sénégal wala?
Bariwul, te loolu yëpp mën nañ leen a former. Formation la rek, suñ leen ko jàngale ñu mën ko. Waaye su fekkee ni xam nga damay wax toujours ni am réew, léeg-léeg gouvernement bi ci boppam moo naan yii cadre laa soxla. Soo soxlaa yii cadre, nga jéem leen a jàppale, dimbali leen. Su fekkee ni am na fii njàng mi fii la nekk, ñu former leen fii. Su fekkee nekkum njàng ma nekkul fii, ñu seet fa nga xam ni moo gën a xarañ, ñu yóbbu la fi. Moo jox la genn exemple bu gàtt. Algérie, ba ñu amee indépendance, dañu ni am nañu pétrole. Tubaab yi ni leen waaw, léegi daal da ngeen comme yéen a ngi doog a am indépendance daal, da ngeen ñuy yónnee seen cadre yi ñu former leen ko. Ah, benn belaa ni leen déedéet, loolu mënta ne. Waaw, su leen soxlaa daal dinañ leen woo. Mu daal di dem Russie, ca temps boobu Union soviétique la woon. Ñu leen dama bëgg ngeen tabaxal ma école ba nga xam ni dañuy jàng yépp luy mbiru pétrole, muy institut de El Harrach. Am na ingénieur yu bari sénégalais yi fa nga xam ni génn nañ ci institut boobu ci bari, ñoom Makhtar Tall ak ñoom Sega Sow ak ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Dégg nga, Russie yi ñëw indi leen matériel bi nga xam ni soxla nañu ko, indi leen ingénieur yi ñu soxla. Léegi soo demee exploitation pétrolière yi yëpp, lu ci bare bari algérien yee koy doxal. Soo nga jéem nga bàyyi foofu, jéem a dem Congo Brazzaville, wala nga seet Gabon, wala nga seet Tchad, la plupart cadre yu mag yi nga yu xarañ yi yëpp ay tubaab la ñuy doon. Xam nga ñooñu préparé wuñu si seen bopp. Te Algérie 63 la am indépendance. Tey jii lépp la nga xam ne mbirum pétrole la, foo ca mën a dem ab Algérien nga fay fekk. Te 63 la ñu am indépendance.
Wax jooju dañoo ko moom, ñun ñi soog a am pétrole de, xanaa bu yóbbu ñu teel a jóg ñu nit.
Ah, il faut ñu teel a jóg, te coow li teel naa bari te dara xewagut. Dara xewagut. Xam nga lenn dafa am, damay wax toujours ni ñun dañoo yàgg a dox, ku yàgg a dox nag yàgg a gis.
Dëgg la.
Mais soo seetee mbirum pétrole, am na ñu mu amal njëriñ, am na ñi nga xam ne amalagu leen njëriñ ba tey. Nga seet Gabon. Gabon fi mu nekk nii, la Yàlla xam doy na, fa ñu waroon a yegg yegg guñ fa ba tey. Réew mu ndóol la. Nga seet Brazzaville, réew mu ndóol la. Nga seet Tchad, réew mu ndóol la, ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga ñooñu fagaruwuñu. Ñun ñi nga xam ni nag ñu ngi doog a dugg ci loolu, dafa nekk la nga xam ni war nañ cee fagaru bu baax a baax, ndax pétrole bi feeñagul. Waaw, maanaam feeñ na sax, mais loolu xamoon nañ ko bu yàgg. Xam nit ñi dañuy faay rek, waaye xamoon nañu bu yàgg ni réew mi am na pétrole. Alaaj Jili Mbay daan na ko wax, nit ñi di ko ree.
Mu ni fii xaw ma kañ la de, waaye pétrole moom dina génne fii, dama xamul na kañ la. Xam nga kooku amoon na ndey. France toog nañu fii yor def fi bureau de recherche minéralogique, mosu ñoo wax ci mbirum pétrole. Lii sinon defoon nañu ay quelques forages rek, suñu waxee ñun déedéet, Sénégal daal nangu ni réew mu ndóol la rek, xañ na suñu ko jàppalee dina mën a avancer ndànk-ndànk ba mën a yegg fu mu. Xam nga loolu defaru ko. Fi mu nekk nii, balaa pétrole bee génn, investissement yi nga xam moom lañ ci war a def 10 milliards de dollars. 10 milliards de dollars, xam nga ñaata la? Mooy 5100 milliards francs CFA.
Est-ce que
Soo ko xayma, banque bii ñu tuddee BCEAO, li mu am ci ay avoir, maanaam am amam ak koom-koomam yépp, loolu la. Banque bi nga xam ne mooy defar sunu billet yi, billet CFA bi. Fekkee ni léegi investissement boobu bëgg nga ko Sénégal, doomi Sénégal mënuñu ko.
Bu dee ñun rek la koy pétrole du génn.
Dégg nga, amuñu xam-xam bi, amuñu mën-mën bi, amuñu kattan bi. Alors su ko defee nga xam ni lii am na lu bari la nga xam ni war nañ koo def. Te nag Alaaji Asan, pétrole lu war a su fekkee ni am na fi, war nañ ko toppatoo, ndax suñu seetee ñun suñu bopp, at mu jot, man calculé naa ni 1960 ba nëga ni sii, at mu jot daanaka dinañu dépenser 300 milliards ci mbirum pétrole ak yu ànd ak moom.
Mbirum pétrole
300 milliards. Loolu bis boo ko amee, boo fexee ba am sa pétrole di ko exploité, 300 milliards lu mu bon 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 bon, yaa ko moom. Léegi di nga ko mën a def ci sa koom-koom.
Day xaj
ak leneen li nga xam ne nag.
Booleeg li nga ciy gañe leneen.
Li nga ciy gagné. Ñaar yooyu soo ko day daal am Lu am fayda pour réew mi mën a jëm kanam, mën a te booba dinañu mën a def financement yi nga xam ni moom li ñu bëgg a def yëpp, dinañu mën a am financement yi nga xam ni doy na ko.
liggéey ya muy créé.
Déjà tout si ñu am sax mënuñu ko utiliser bu baax. Bu ñu demee nag ba am loolu yëpp, xaj na danañu mën a yegg fa nga xam ni moom la ñu bëgg a yegg.
Dafa mel ni exploitation bi da nga bëgg wax ni il faut que ñu def ko de façon intelligente.
Mais il faut ñu def ko de façon
nguur gi di indi leeral yi ko war tamit, parce que kumpa gi tam baaxul. Opposition bëgg a marche lépp ngir bëgg leeral rek la. Nguur gi tam kenn war ko jiital ci leeral yooyu, waaye ñu traité ko cette question de façon intelligente.
Man ci sama xalaati bopp, wax naa ko toujours. Opposition bala muy am njëriñ, muy éveiller, maanaam gouvernement bi, di ko sas, ndax ku jël nga di ko sas lu mu mën ak lu mu mënul. Kon nga bàyyi ko muy def liggéeyam, yow ngay def sa liggéey, waaye du tee yow mi nga xam ne nag yow yaa yore nguur gi, ngay fex ngay wax la nga xam ne nit ñi dañ ko xam. Ndax nit ñi mënuñu laa ñu ñoo ànd ci lu ñu xamut. Duñu ànd ak yow mukk ci kumpa.
Dëgg la.
Amul kenn ki nga xam ni mën ngaa ànd ak moom ci kumpa. Su ko defee ñuy leeral, loolu lañ naan communication. Communication bi ba tey moo des. Tey jii soo demoon sama dëkk bële ca Tambacounda, nga laaj leen luy plan Sénégal émergent. Su sa président ñëwee nag, ku ci nekk Sénégal émergent ak seen i pancarte ak yu bëri, waaye koo ci ni pëkk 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 ni ko luy plan émergent, du la ko mën a tekki. Tey nga seet, nga dem feneen, dem feneen, mooy wane ni ba tey leeral gi des na. Loolu nag ci wàllu opposition la pour ñu laaj mu nekk lu leer. Te nag mbirum pétrole sax dafa neexut a leeral.
Dëgg la, dëgg la.
Neexut a leeral. Del seet rek. Xam nga demaguñu fenn. Am nañu juróomi entreprise yi nga xam ni intéressé nañ ci Sénégal ci pétrole bi, juróom. Di xëccoo. Ñi di jaay lii, ñi di jaay lii, ci la nga xam ni demul ba am. Loolu nag la économie mondiale di doxee.
Mais ndegam ñoom ñoo xam njariñ loolu. Mu génnagul mas ñun nag ñoo ko war a gën a fonk.
Dëgg la, dëgg la, mais juróom-benneel bi sax mooy France. Seen premier ministre bi.
Moom kay da ko wax Daf ni ñu ko réel kay.
nee na man mii kat.
La France est intéressée.
Waaw, man mii kat mbir mi intéressé na ma.
Moom nëbbu ci dara.
Nëbbu ci dara.
Waaw, masa ñun ñi ko moom.
Te suñu nee intéressé nañu, dinañ ci dugg. Ci lu ñu mën a def, dinañ ci dugg. Su ko defee, nga daal di am juróom-benn ya nga xam ne ñëpp a ngi ci mbirum pétrole bi. Yow nga juróom-ñaareel leen.
Gën caa néew doole. Amoo ci daanaka lu bari. Il faut ngay doxe pexe. Dafay doxe pexe. C'est-à-dire yow seet la nga xam ni mooy sa intérêt réew. Nga ni lii kat mooy intérêt réew mi. Duñu ci transiger. Su ko defee contrat yi nga doon wax léegi. Suñ koy nas, nga am ñu xarañ ñi nga xam ni ñoo la koy nasle. Ndax ñoom suñuy discuter ak suñu gouvernement yi, dañuy indi ñu xarañ xarañ. Nga indi Moustapha Kassé fële, xaj na professeur d'université la, waaye ab xam-xamam màcc na ci yii, waaye loolu xamu ko, jàngu ko, mënu ko. Nga jël nga teg ko fa, nga xam ni ñii da ña nga ci lii la ñuy liggéey depuis ay ati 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 at ba nekk ci kamfoon.
Waaw, te nag doguma la professeur, mais ka nga ca boole ca xamul sax, Yàlla bu mu ca boole nekkum njublang, nga xam ni commission rek lay jiital. Ak am amam nekkul patriote véritable. Kooku tam musiba lay gën a doon ci réew.
Gën a leen moom kay day ndax musiba bu tel, musiba bu dolli ci musiba yi fi nekk boobu affaire la. Moo tax ma ni il faut que ñu di ñuy seet. Ñuy seet bu baax a baax li nga xam ne ñu ngi koy def ci mbirum pétrole bi.
Mais Assemblée nationale man moom tamit, est-ce que waru woon doon beneen espace d'échange et d'éclairage moom it? Ndax ñoom it bu ñu góorgóorluwul it, yëf yi day gën a lëndëm rek. Assemblée, askan yi mënuñoo màbbandoo dem wutali ca ministre énergie ne ko leeral ñu. Ñoom ñoo war di provoquer ces genres de rencontres.
Assemblée ci la, Assemblée nationale ci la. Dégg nga, parti yi ci lañu. Organisation yi ci lañu. Léeg-léeg sax ma dégg ndeysaan président, léeg-léeg man dama ko yërëm. Dafay wax ja nga xam ne sax du woon waxam moom, moomu ko. Ñeneen na ko waroon a wax. Waaye cela veut dire kenn da ko waxalul. Léeg-léeg mu def la nga xam ni moom mii waru ko woon a def, waaye kenn da ko koo defalul.
Commission d'orientation bi mu wax nag kiiwu la.
Ba commission d'orientation bi, il faut que ñu xalaat ci bu baax a baax. Xalaat ci bu baax a baax. Def ay gëstu yu wér ci li nga xam ni pétrole bi mu ëmb na ko. Def ci ay gëstu ya nga xam ni ci mbirum koom la. Ñu def yeneen i gëstu ci mbirum environnement, maanaam jaww jeeg yooyu, ndax pétrole day yàq environnement.
Dëgg la.
Dégg nga, def ci gëstu ya nga xam ni ci nu ñu koy yore, yorin wi, ñan ñoo koy yore. Ak def ci itam gëstu ya nga xam ni ana ñan ñoom la ñuy, ban formation la ñu bëgg pour di ci pétrole bi. Ndax pétrole ci biiram dafa am ay métiers yu bare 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 bari, te léeg-léeg métiers yooyu yëpp dañu lënkale. Soo ci ratee benn rek, tubaab bi am fu ñu borox loolu.
Dëgg la.
Léegi nag yow yaay fexe ba wut sa nit ñu xarañ, nga dugal leen fa. Teg itam comme ni nga ko waxee léegi rek, contrat yi ñi koy def ak lépp la nga xam ni, dégg nga, dañ koy wax def, nañ ci jiital réew mi.
Bëgg sa réew.
Patriotisme. Bëgg sa réew. Xam nga, man dem naa Chine lu mat au moins 6 ba 7 yoon. Bi ma nekkee étudiant dem naa fa, bi may génn, bi may liggéey nii dem naa fa, ànd naa fa beneen yoon ak Ibrahima Famara Sagna ci Conseil économique. Dem naa fa ba nga xam ni fac Académie des sciences ñoom fa invité woon. Mais am na fa benn borom xam-xam bu mag ba nga xam dañ ma koy bool, dañ may booleeg moom. Kooku de dina wax français, dina wax anglais, dina wax russe, dina wax itam arabe. Ma ñëwaat mu ni ma, daf may wax toujours ni ma ñun li ñu rawee nit ñi ñaari yëf rek la ba ñett. Bu njëkk bi mooy nungootuñu kenn not ñu, ndax ñun dañ ñoo notoon. Ñoo ci réew yi njëkk a njëkk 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 développé lañu, waaye ñu not ñu ba ñu dellu gannaaw. Léegi nag dañoo bañ bi ñu notati. Moo tax dañuy développé ci suñu biir patriotisme, maanaam bëgg sa réew, fonk sa réew, moom sa réew, jëriñ sa réew.
Mais yooyu ay njiit yu visionnaire.
Waaw.
Ñoo mën a jiite mbir mi.
Waaw, moom la ci teg, mu tekki ni nga dañu am itam ña nga xam ni fii ak fan 50 at ba ñaar ba 100 at. Xam nañu li nga fa lañ fa ñu bëgg a jëme réew mi. Ñetteel bi mu ni ñu jàpp nag nit ñi Di leen wax fi nga xam ni foofa la ñu bëgg a dem. Nee na léeg-léeg nit ñi dinañu ànd ak ñun, ñu am benn problème. Léeg-léeg nag dañuy lànk. Waaye suñu lànkee dañu leen di duma duma yu métti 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 métti.
Nga poñe leen ànd
Su ko defee nag, mu ni occidentaux yi ñun ñi kat ay dictateur lañu, duñuy démocrate. Loolu noonu la ñuy def.
Maanaam en quelque sorte démocratie bu si c'est mal interprété day mujj doon faf ak yàq. Bu ko nit ñi xamul lu tax a jóg démocratie, jaawale ko ak anarchie ak def lu la neex.
Jeex na te.
Réew mi nag, ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, yar gi bariwul. Yow gis nga ni ñuy doxale ci mbedd mi, ci circulation bi, entreprise yi, am na ñoo xam ne hiérarchie ñoom dañ naan du ma nangu ku ma chef. Dañoo dem ba jikkowoo yaradiku ba def ko tiitër.
Waaw, moom kay foo mën a tourner rek, foo mën a seet rek. Yare diku boobu ngi feet te loolu day delloo réew gannaaw.
Dëgg la.
Day delloo réew gannaaw. Réew ma nga xam ni nit ñi amuñu civisme, maanaam yar bi, dellu gannaaw rek lay def.
Dëgg la.
Wala jéego yi mu war a, yi nga xam ni fa la war a yegg du fa yegg.
Du fa yegg.
Jéego yu ndaw a ndaw a ndaw la ñuy dox. Sénégal jéego yu ndaw a ndaw la ñuy dox. Fii ñu nekk nii war nañu koo dépassé bu yàgg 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 yàgg. Soo ko seetee ci politique bi, nga seet ko ci koom-koom yi, nga seet ko ci leneen. Da nga gis ni am na feneen fu ñu waroon a mën a féete. Te ba tey féete guñ fa. Nga seet tey réew yi nga xam ni ñoom la ñuy wax naan réew yu développé la.
Émergent.
Ah,
les pays développés wala.
Waaw, réew yi nga xam ne ñu ngi jóge ci ndóol gi di
jëm ci yokkute.
Dañu naan Égypte, dégg nga, Éthiopie.
Éthiopie.
Dañu naan Rwanda.
Rwanda.
Ak Botswana. Ñett yooyu la foo journal boo xool ci Banque mondiale ak ñeneen. Ñooñu la ñu naw ñi nga xam ñi ñuy doxalee seen réew. Waaye soo ko seetee amut benn kii démocratie ba nga xam ni ku lu neex waaye def. Soo demee Kigali, bantu almet doo ko for ci mbedd mi. Bantu almet. Man dem naa Kigali yàggul. Président invité woon na ma fa, ma dem fa. Bantu almet doo ko gis ci mbedd mi. Doo gis mukk nit ki nga xam ni fii ñu ni la nga taxaw te taxawoo. Wala ñu ni la fii doo fi jaar nga jéem fay jaar. Ak yu demee noonu. Loolu nag dañ leen a yar. Yar nag léeg-léeg day ànd akub yar. Yar boo gis war naa ànd akub yar.
Waaye ki yaru it daal di yaru joxe le bon exemple. Xam nga bu fekkee ne da ngaa bëgg a yaree nëbbu sa njaboot, dóor njaboot jàmbur. Sénégal nag aussi ku wax li wax la ca des. Waaw, xam nga mbir boo koy woote da nga naan cëppit dal ca jiitu ca. Noonu ngay def.
Sëñ Assane. Kay def loolu ku dafa yaree di ko, kooku yaruwul. Ku yaree di ko du mën a yare.
Dëgg la.
Ku nekk du mën a yare. Sëñ Mansour daanoo wax naan leen ndeysaan, yal na Yàlla yokk Daanoo wax mu ni ma seen réew mi de leen na ma ci jaaxal.
amiin amiin Yàlla.
Mu ne ma soo amee saw fos, nga am saw fos. Nee na bu ko dénk xarit, bu ko dénk sa xarit, dénk ko xaritam. Mu ni soo ko dénkee xaritam, fos wa rek lay seet, du la seet yow. Waaye soo ko dénkee nag yow sa xarit di bopp, yow lay seet, du seet fos bi.
Dëgg la.
Nee na loolu soo ko seetloo ci suñu réew, daanaka loolu la. Lépp la nga xam ni ay responsabilité la, nga ñëw, ah sëñ Assane kat sama xarit la, wala nangam nangam, ñoo bokk lii ak ñoo bokk Def ko séddoo.
Dëgg la, def ko séddoo. Yaa ngi dégg ci coowal HCCT bi. Am ñu naan foogoon nañ dañ ci cëral, bon, et cetera. Finalement da nga naan lii ab tong-tong la rek na yëfi daan am yi jamono Sénat yi fi woon ak yeneen mbootaay yi.
Mais jeex na. Jeex na te mënoo fexe nag ba génne ko ci xel ci nit ñi.
Foofu la ñuy waxee.
Loolu lañ ko gisee.
Noonu lañ koy gisee.
Dañ naan Sedduwut.
impression bi ngay dégager la.
Nañ ko sedd. Nga ah kii nag moom, kii itam day sewal nañ ko nekkal dugal fii. Kii ni man mii day ba Macky jógee maa ànd ak Waaw, balaa yëf yee sotti fa laa nekkoon.
ñun la woon balaa lépp di sotti.
Te jii aw ma dugaluñ ma ci dara. Xam nga loolu soo ko defee da ngay sonal.
Dëgg la.
Da ngay sonal njiit li rek, waaye loolu du mën a am. Doo mën a jël Parti socialiste nga jox leen li nga xam ni mooy ku ci nekk nga jox ko poste, mënoo ko. Doo mën a am AFP ak ñeneen ñu mel noonu, ku ci nekk nga jox ko poste, mënoo ko. Soo ko xanaa nga def sans ministère wala loolu sax te du doy. Def moo tax ba Façon consensus bi ñu def moo baaxut. Façon consensus bi ñu def moo baaxut. Del seet rek, soo seetee France, nga ma jël écologiste yi nga xam ne ñoom ñooy jaww jeeg yooyu la mooy leen di intéressé. Xam nga loolu xëy na am na ñu bari ña nga xam ne xamuñu intérêt am. Waaye te mësuñoo dépassé ay 5 pour ay 5%, 6%, 7% ci électorat bi. Waaye mësuñoo bañ a am président.
Candidat.
Candidat. Toujours dañ naan suñu kan ñun danañu wut candidat ndax lii la ñu bëggal réew mi. Fii la ñu yaakaar ni mooy yoon wi. Soo demee nag ba nga xam ni yow dem ngeen ba ki mbër làmb ji, dégg nga, kii daan na ñëpp. Su ko neexee mu ne yow kaa jàppale ma ci fii, kii jàppale ma ci fii, kii jàppale ma ci fii.
Dëgg la.
Xëy na sax ba ña lay jàppale sax du ñu bokk ci ay parti. Di nga gis ña nga xam ni ay individualité lañu rek, nga jël leen ndax am nañu xarañ gi wala am nañu xam-xam bi, nga dugal leen. Waaye soo ko defee nii ñu ko defee, day daal di mel ni pencoo te loolu itam kenn du ci am satisfaction. Ñi nga xam ne yow la ñu àndal danañ la mere ndax dugaloo leen. Ñi nga xam ni dañoo fekk dañoo bootu si. Ñooñu dinañ la mere ndax dugaloo ci ñu bari. Xam nga loolu day nekk rek.
Finalement Sénégal ci nar a ñàkk. Ñu dellu ci koom-koom bi, professeur Kassé, ak mbiram autoroute péage gi. Dakar, Diamniadio, aéroport international Blaise Diagne ba Sindia. Ku nekk ni nga koy gisee, am na ñu ne wax dëgg Yàlla ak yombal am na ci économiquement parlant, ñeneen ñi gis ne vraiment ci partenariat bi daal Sénégal dafa mel ni daf ci xaw a loru. Chauffeur si moom gis ne seer na, yenn usagers yi jàpp nañ ni dina gaaw ci ñu mel ni sama mbokki Thiès yi. Yow lan ngay wax en tant que économiste bi nga doon?
Mais autoroute lu am njëriñ ci réew la. Soo seetee réew yi tugal yépp ci autoroute la ñu commencé di développer. Mën ngaa jógee Paris dugg saxaar ba Moscou. Mën ngaa jógee Paris dugg avion ba Moscou. Xam nga loolu, maanaam koom-koom bi day daal di yokku.
Day yokku, dëgg.
Day yokk koom-koom. Waaye nag autoroute itam dafa am ñaari problème yi nga xam man moom laa ci gis. Il faut ñu fexe ba yombal ko. Ñi nga xam ni ñoo cay
jëfandikoo.
Loolu mooy li gën a am solo. Yombal bi itam nag, bu ñu nax suñu bopp, dafa am li ñuy tuddee densité de circulation. Su fekkee ni oto yu bare bari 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 ñooy jël autoroute bi, loolu day daal di wàññi njëg li. Su fekkee ni néew na, njëg li day daal di yokku. Ndax su fekkee ni man mi jël naa autoroute bi, ma dépensé ci 100 000 francs, je benn exemple rek, ma dépensé ci 100 000 francs, ma yaakaar ni fii ak 10 ans war naa mën a delloo si sama xaalis boobu ma ci dugal. Donc at mu jot war naa am 10 000 francs. Su fekkee ni mel noonu Assane Moustapha Kassé ñooy jaar ci autoroute ba, xam nga bala maa am 10 000 francs dina jafe.
Xanaa nga def ko passe 5000, ñun ñaar ku ci ne.
Ma ngoog.
Il faut nga yokk.
Il faut nga yokk. Léegi nag su fekkee nag nekk nañu ba gën a bari, njëkki day daal di gën a wàññeeku. Loolu nag ñaari yëf am na ci. Léeg-léeg gouvernement bi ci boppam moo war a seet nu muy subventionné. Ndax soo subventionné mu yokku. Gaa essence bi bu mu fi demee ba prix bi jéggi dayoo, dañ ko subventionné. Gaz bi mu fa demee ba njëg li jéggi dayoo, dañ ko subventionné. Loolu nag ci kattanu gouvernement bi la. Te Banque mondiale ak FMI bi ñuy àndal, soo waxee ñun déedéet, bu leen def subvention ndax da ngeen de loolu ab yàq la. Loolu du yàq. Du yàq.
Ñun foofu lañ toll, ñun social gi lañ toll. Ñoom bu dee réglé nañ seen mbiri ceeb ak seen reer, ñun question alimentaire bi réglé gul fi.
Jeex na. Te autoroute yi dafay yokk. Day
Day gaawal pexe yi dem wuti am yi.
pexe yi Am yi di dem, nit ñi di dem, marchandise yi di mën a voyager.
Kërti kërti yi.
Ci anam bu gën a rafet. Ñaareel bi mooy autoroute itam doo ko def fu ne. Mus naay wax, duma ko tudd, benn président. Mus naa ko toog ak moom, mu ne man de dama bëgg a def kii route bu rëy bu gudd a gudd. Bu jóge fii ba fële.
Ma ne ko ah, loolu moom ñaata la investissement yi? Mu ne ma loolu daal defe naa ni wax nañ ma ni ay 7 milliards, kii 700 milliards lañ ma wax. Ma ne ko ah président, foo jëlee xaalis bi? Man de loolu moom a jaaxal. Te soo ko jëlee, ana ñan ak ñan ñoo fay jaar? Fekkee ni da ngay def mbedd moom mu rafet lool, tuwaar fa kàll, borom saret yeeg ak ñeneen ba ak cycliste yeeg ñooñu di fa jaar, ma yaakaar ni ñooñu du ñooy fexe ba ñoŋal li nga xam ni moom nga defar. Ah, effectivement, léeg-léeg yu mel noonu da ciy am. Fa nga jël tracé yi nga xam ni day nit ñi danañu bari, wala marchandise yi fay jaar di bari, wala camions yi bari, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp nag waaw, rentabilité économique, loolu exactement, loolu lañ tuddee rentabilité économique. Nga def nga gëstu ko nag ba xam ko. Su ko defee nga ni lii kat jaar fii moo gën nga jaar fee. Loolu itam ci autoroute bi ci am solo la.
Très bien.
Ah bon, te yaakaar naa ni autoroute yi donc il faut ñu yokk leen, foog ñu yokk leen ndax réew mi.
Mais ci partenariat bi moom loru wuñ ci, am nañu jàpp ne.
Am déet, am nañ ci, loru nañ ci.
Ci signature yi daal.
Man li ma jàpp man, te lu wér la. Bind naa ko sax ci sama téere bu mujj bi. C'est que suñuy yemee ci suñ coopération ak tubaab yi rek, na woon fa woon.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag, léeg-léeg wujje dafa baax fu ne. Wujje dafa baax fu ne.
Dëgg la.
Su fekkee ni léegi chinois yi bi ñu fi ñëwee, am na fu ñu jàpp. Français yi waxoon nañu mënta am. Soo leen ko bëggoon a def loo tey ñu ne ah non non, kii rentableul, Ila Touba rentableul, mën nga def nii, mën nga def naa, ba fexe ba wut ay porox ndoll yi nga xam fa la ñuy jaar ba duñ ko def. Seetal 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 chemin de fer bi. Man yuuxu naa ba tàyyi ñu leen chemin de fer bi bañ leen. Bañ leen temps boobu maa ngi woon ci bureau politique bu parti socialiste. Wax naa ko club nation et développement du benn yoon du ñaar yoon. Ma leen mais yéen sëñ Bamba war leen a ëpp xel. Sëñ Modou Moustapha war leen a ëpp xel. Bi mu xamee ni jumaa yi Touba ji ab raaye koy yeggale mottali. Dafa daal di acca woo murit yëpp ñu song ko. La mu am ci xaalis def ko ci. La mu am ci ba la mu am ci ay mbooloo Baay Faal yi taxaw ci. Tey yomb na. Waaye dégg nga investissement boobu ñoom ñoo ko def. Jëlee raay bi Njaareem ba Touba. Am déet? Te kenn neewuñu France kaay dimbali ñu, waxuñu Amérique loo ci mën, waxuñu chinois loo ci mën, ñoo ko defal ci seen bopp. Ci problème mu mobilisation populaire. Moo tax nit ki sooy def dara, soo ci àndee ak sa ñoñ.
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp. Foo bëgg a yegg danga fa yegg.
Te ñu bàyyi état bi nuy gëmloo askan wi messi comme ay messi. Réew mi laa gis, réew kenn du làmb sa poos. Mutuelle de santé rek laay joxe comme exemple. Ñu ne kaay cotiser 3000 ma tegal la 3000, nit ñi ne lànk bañ ca ko feebar bëgg a faju. Loolu tam nit ñi, cette vérité là il faut la vraiment di ko wax nit ñi des fois.
Mooy li ma la wax rek. Dañ ko dul càmbar ba nit ñi xam ko.
Xam ni yoon yëf yi doone laaj rek ñu lay dimbali.
Waaw, ñoom yaakaar nañu ni dañu naan, xam nga loolu ci baate wolof la. Wolof dañ naan nguur gi. Ah, ñoom dañu ngi nguuru. Waaye ñun war na noo nguuru lu mu bon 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 bon. Ah, ñoom dañu ngi faju ji, dégg nañu ni ñu ngi yónnee nit ñi France ñu dem di fa faju ji. Ah, waaye ñun nag bu ñu laajati dal nañ ñu faj rek. Xam nga yooyu da nga koy leeral nit ñi ba mu leer ci seen bopp. Dégg nga, ba pare yow ci sa bopp nag nooy li nga waxoon ci njëlbéen ga, da nga koy jëfee. Xam nga am na benn philosophe tubaab mu ni les grands hommes n'ont pas besoin de faire autre chose que d'exister. De faire autre chose que d'exister. Moo woon la rek beneen réew ma nga xam ni jëriñoo nañu pétrole bi bu am solo. Muy nu mu tuddati, muy Malaisie. Man daje naa ak borom réew ma. 1993 laa njëkk a bind benn article def ko ci mbirum koom-koom ak mbirum émergence. 1993. Temps boobu ñaari journaux ñoo fi amoon, Walfadjri ak Sud. Maa ngi copie. Dégg nga, bi ma demee Malaisie, Ñu gis Mahathir mu sol chemise bu gàtt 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 gàtt. Xam ni vraiment daanaka kii la rek, chemise ba nga xam ni 1500 wala 1000 francs la war a jar. Amut cravate, amut veste. Ak dàll yi nga xam ni dàll carax la presque. Ci prescription. Ma ñëwee ma ni ka wax président, yow sa melokaan mi doy na waar di. Mu ni déedéet, dama bëgg nit ñi mel nii. Su ma fi ñëwoon tey ak samay veste ak samay kii ñu kii wala na nga ah nit ñi defe ni ñoom it dañoo war a am veste. Ndax gënuma leen nag.
Dëgg la.
Te moo ma fi teg.
Ku ne bëgg lu baax.
Ku nekk bëgg lu baax. Mais moo tax lii nag dama koy wone. Dégg nga, wone ko soo ñëwee sama bureau. Soo ñëwee sama bureau, bureau bu xaw a doy waar la. Ah, amul lenn la nga xam ni jéggaane nañ ko. Lépp ci réew mi la jógee. Ku fa ñëw dina ne ah, kii kat bëgg na réewam. Ndax lépp li nga xam ni moom lay jëriñoo fii la jógee. Mu ne ma ñaareel bi, man am naa pétrole waaye bariwut. Bi ñu découvrir pétrole Malaisie, dama woo ba ma woo ñi ma war a woo yépp, man leen ah, mbir de am na. Lii ñu gis day lu am njëriñ ci réew mi la, waaye nag nañ ci farlu. Yéen ñëpp nañ ci farlu ba mu mën ñoo jëriñ, ndax mën pétrole mën nañoo yàqal, waaye mën nañoo jëriñ.
Dëgg la.
Ni mu ñuy jëriñee nag moo ñun ñëpp ñu mànkoo fexe ba lépp la nga xam ni jóge na ci pétrole bi ñu utiliser ko ci suñum réew, ci suñu koom-koom. Mais noonu lañu def. Léegi Malaisie.
Résultat baa ngi Malaisie, gis nga.
Waaw.
Fa ci toll.
Aéroport bi nga xam ne moo gën a moderne ci monde. Ci aéroport yi Malaisie ci la bokk.
Très bien professeur, waxtaan bi neex na mais 5 minute moo ci des, waaye ci gàttal nag xam naa am na yeneen question politique yu bëggoon dugg ak yow, malheureusement du fi xaj, mais ci gàttal li ñu bëggal réew bi ñun ñëpp wax dëgg Yàlla, parce que yéene xëy na benn la, pouvoir, opposition, sëriñ si, kilifa économique yi, kilifa aada yi, mais problème bi mooy defab dànk benn bi, ndax réew nag am na fa bu ngeen fa bëggee ànd da ngeen ne ci gaal genn gi, il faut jëmm gi doon benn.
Il faut
Faut ñu def dànk, moytu histoire yi, polémique ak li yee fitna.
Waaw.
De part et d'autre hein.
Waaw, de part et d'autre, ndax man mii bind naa benn article ba nga xam ni consensus national. Bi ma ko bindee ñu bari ni lu tax loolu. Ma toog ma bindaat beneen ak beneen bataaxal ba nga xam ni yónnee woon naa ko président Diouf. Wan ko ni ko consensus national jot na. Nañu woo Ablaye Wade, woo ñeneen, ñoo ñeneen ñi nga xam ne war nañoo jëriñ réew mi, ngeen toog ni lii moo ñu soxal, lii la ñu bëgg ci réew mi. Léegi képp ki nga xam ne war naa mën a fex mën war na cee mën a bokk pour réew mi jëm kanam, ñu bokk ci réew mi jëm kanam.
Dëgg la.
Ma tegal ko ci ni waaye nag bu ñu bokk ba nga xam ni pàccoo ak séddoo lay doon.
Waaye du doon transhumance, règle de jeu yi la ñuy établir rek, ku ne xam ni nga war a taxawee.
Bu mu demee noonu. Nañ ni réew mi lii fii la toll. Te su fekkee ni doomam yi yëpp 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 daje nañu ci lii, xañ na ëllëg ki si biir ndóol gi ñu nekk dinañ ci génn. Su fekkee ni nag li nga xam ni d'accord nañ ci ñun ñëpp, ku ci nekk nag da nga am sa xalaati bopp, nga delluwaat ci sa parti. Du wut nguur gi comme ñëpp. Xam nga démocratie day daal di dox. Waaye réew mi itam day daal di dox itam ci fànn yi nga xam ni mooy ki nga xam ni moom lañ fi teg. Doxal bëgg. Bon, loolu defuñu ko. Li ma la wax rek mooy loolu, consensus bii ñu am. Consensus su pàccoo loolu gën a Ak pàccoo.
Ak pàccoo la.
Te pàccoo su amee, na nga am la nga xam ndawal gi nga xam da nga mën a sédd ñëpp.
Dëgg la.
Sédd ñëpp nag ci nguur mënta am. Mënta am. Ko defee man de ci ma yaakaar yi bopp, ka ma xam ni moom la ñu élire, na seet ñi nga xam ni ñoo ko doy. Ñoo ko doy. Mu jiite, mu jiite, mu ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Lal ko ci compétence.
Su fekkee ni liggéey bi pare na, ku ci neex na nga nekk lii nag, ñii nañu nekk laa, ñeneen nañu def lii, ñoom it Place bi nga xam ne nekk nga ko, ñu jëm koy wut ni yow.
Très bien. Laaj bu mujj, bon, vraiment PS mun na si cee bañ a wax, xam naa ne en 2 minutes, professeur Kassé, ci jamono, xam naa ne du jamono yi ci ginnaaw, yàgg na, bokkoon nga ci bureau politique Parti socialiste. Tey lan ngay wax, xàmmee nga parti bi?
Déedéet. Parti bi bañ ba muy daanu, 100 boo jëloon ci électeurs yi, 41 parti socialiste lañu bokkoon. Parti bi ba muy baax, dañ daan am ay comité centraux, ay réunion, dañ daan am ay congrès, dañ daan am ay réunion yu bare bari. Amoon itam ay structures yi nga xam ne dañ daan dimbali parti bi ci xalaat. Club Nation et Développement, groupe de recherche et de réflexion, et cetera. Yooyu yëpp di dimbali parti bi. Mel ni man, dañ ci daan, bala ñuy dugg ci parti bi, ci groupe bi mel noonu lañu nekkoon.
Oui, tàggatu ci xam foo jëm.
Ma ngoog.
Dig moom mosu leen faa dem dig. Ay wóoru dig, ndax xam nga ni problème am ci parti bi, teer yi division investigation criminelle loolu.
Parti bi demee ba ñu yóbbante dig ak di tamante dem ak yooyu. De toute manière, ça veut dire simplement que parti bi am na lu ci dafa feebar. Am na feebar bu metti. Te parti yu ci bari nag, loolu moo leen dal. C'est-à-dire que am na lu wolof wax, mais lu dëggu la. Nguur kenn du ko ñedd. Kenn du ko ñedd. Parti yu yi nga xam ne ñoo fi njëkk. Ñoo fi njëkk. Def naa benn article ba nga xam ne bari bare bari bari kañ nañ ma ci, nee nañ non, wala woon wax lii, wala woon bind lii, waaye war naa ko bind ndax loolu mooy nit ki doo ko topp ci bëgg-bëggam, da ngay seet li nga xam ne jub na ak la ci jubul mu jubbanti ko. Noonu ngay dimbalee nit.
Dëgg la.
Ba ma gis ni bëgguma
Wala ñu bàyyi foofu rek balaa damay bañ après ñu daal di génne xeer sànni ko sama góor gi. Maa ngi lay gërëm en tout cas, professeur Kassé. Waxtaan bi jeex na malheureusement, xam naa ci yeneen jamono nag ñu ñëwaat ci yeneen fànn politique. Ne et pourquoi pas l'histoire du Sénégal, ndax dafay baax ñuy waxtaan ak ñu mel ni yéen ngir ñun ak gune yi ku ci ne mën a jariñoo, ku ne xam ne am na nag yëf yi fu mu déparé woon démb. Bu nguuru Macky Sall foog ni rek ñoo fi indi démocratie wala bu Ablaye Wade ga woon maam yaa ko xeexoon, wax naa ko ci benn chronique. Nañu yaatal lépp, ñu war a marche nañ marche, moom it bu bëggee def tournée politique am wala économique mu def ko, jàmm ne ñooy. Règle du jeu daal dañu ko war a établir ci démocratie, mu am opposition bu wér, am pouvoir boo xam ne aussi mu ngi ci liggéey bi.
Waaw, na opposition bi am opposition bu wér.
Waaw, mais tere ay manifester loolu xam naa édito vendredi bi ci lay jàll. Tere ay manifester pare yow wër def sa tournée économique, say ñooñ gékkati ay pancarte, loolu jekkul.
Jekkul. Manifestation moom, marche ak yooyu sax. Comme dem nañu ba ñoom d'accord nañu def ko ci sartu réew mi. Mën nañoo bàyyi nit ñi marche.
Très bien.
Mu nekk marche nga xam ni du am coow. Waaye man li may gêné. Dëgg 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 dëgg. C'est que kenn ci ñoom duñu wax tey ni fii la ñu bëgg a jëmee. Man loolu
Ñoom it opposition da nga leen di ñaax ci ñu gën a defaraat projet.
Waaw. Ñu defaraat projet de société yi.
Macky Sall am na débat d'idées.
Macky Sall, ñoom ñii ñëpp. Macky rek ci am benn projet de société. Mën nañ ko nag, lii neexuma, mënoon nañ ko defee nii. Loolu ci sama maa fii ci la ñu dëkk. Man bi ñuy def PSE maa njëkk ni lii doxul fii, baaxul nii, demee war naa demee nii.
Dëgg la.
Loolu mooy suñu, ñun mooy suñu rôle. Ñun intellectuel yi loolu mooy suñu rôle. Il est vrai que sax intellectuel yi léeg-léeg dinaa leen laal bu baax a baax, dinaa leen ñoom it seen rôle joué wuñ ko na mu ko war a na joué. Ndax doo topp ci pouvoir di ko applaudir, di ko neex wax.
Pàccoo daal, pàccoo mooy yàqam réew.
Waaw.
Pàccoo yàqam réew, ndax ku bëgg a jël wàllam day wax di wax, day riiti ba ñu may ko nopp.
Waaw.
Professeur Kassé, RFM mu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf sëñ Assane.
Jërëjëf Kassé.
Kontaan na.
Merci. Mu nekkoon seen émission Yoon Weeg rajo Futurs Médias, ñu doon ànd ak professeur Moustapha Kassé, di doyen honoraire bu faculté sciences économiques bu Ndakaaru, membre des académies, officier des palmes académiques également. Ñu koy gërëm baax di ko sant. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Bal xam ne sax jàmm incha allah.